Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki murid yi safoo saa su nekk Daaru Bairé Fall TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen siyaare. Comme niñ leen ko diggee woon, moom lañ fas yéene ànd ak yéen. Du ñu tàyyi, du ñu sonn mukk. Fépp foo xamante ni ña ngi fay toggee ndogu Seera Fall yi, dañ fa dem wan leen la nga xamante ni moo fa xew. Penc mi ne ku miin Touba, miin penc mi di pencum Paaleen, te pencum Paaleen ku fi jaar wala nga yàgg fee jaar, di nga gis jëmm ju tedd ju baax joo xamante ni di nga ko faral di romb fii nii nekk suñ ginnaaw, muy sëñ Cheikh Fall Mbawar. Yàlla na fi yàgg lool te wér. Tey ñu ñëw nag fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ni mooy Maam Ibra Fall, di doomam, di taalibeem, waaye di jëwriñ tamit si kër gi. Lan la ñuy waxtaan ak moom? Muy ki nga xamante ni mooy Serigne Aliou Fall Mbawar. Waxtaan digganteem ak ki nga xam mooy Cheikh Ibra Fall, waxtaan digganteem ak sëñ Fallou, sëñ Abdou Lahat, waaye kóllëre gi nga xamante ni sëñ Cheikh Fall Mbawar wóyale na loolu. Loolu lañ fas yéene waxtaan ak moom, waaye waxtaan tamit ci li nga xamante ni mooy taarixu ndog yi. Mënta ñàkk ndax si weeru koor la ñu nekk. Mbokk yi, loolu waxtaan woowu nag dañ ko laytaay li nga xam mooy ay image yi nga xamante ni nii mooy booli ndog yi wala gétt gi ak lépp loo xamante ni daa bokk ci li nga xamante ni moom la ñuy waaje ndog yi. Kon nañ fas yéene ànd ak yéen daal di tàbb ci biir, wan leen li nga xamante ni moo fi xew. Jaa ngeen jëf. Waaw koy mbokk yi, comme niñ leen ko waxe woon, daañu dugg ci kër gi incha Allah, waxtaan nag ñi nga xamante ni nii mën nañoo waxtaan ak ñoom ngir seenu xam-xam, waaye seenu gëstu, waaye seenu taxawaay ci kër gi. Ñi ngi toog nag ak sëriñ bi di maam Ibra Fall mi nga xamante ni moom sëñ Cheikh Fall Mbawar, moom sëñ Aliou Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ñu fas yéene waxtaan ak moom nag waxtaan wu yaatu ci li nga xamante ni mooy koor gi ak ndog yi nga xamante ni moo ñu fi indi tey. Ñi yéen ñi nga xamante ni nii saa su nekk yéene safoo Daaru Bairé Fall TV, ñi ngi toog ak jëmm joo xamante ni kenn dootu ko présenté, waaye kenn dootu ko naatable ci xam-xamam, waaye gëstu gi nga xamante ni gës na ko si yoonu maam ji di yoonu Cheikh Ibrahima Fall ji. Sëñ maam Ibra, gannaaw bi ñu la nuyoo siyaar la, li ñu bëggoon a laaj ci njëkk mooy kan mooy sëriñ Aliou Fall Mbawar?
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amra wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin ilhadi almakin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa xadimi xadimihi almuridul akbar maam Cheikh Ibrahima Fall babul muridin, wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmil yaqin. Wa baadu, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu nuyu tey siyaare mboolem mbokk yi ñuy déglu mbaa ñu dañu seetaan ci télé bi nga xam ne moo di Daaru Bairé TV. Di siyaar bu baax sëriñ Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi toogee jataayub sëñ Tuba Xaadimu Rasul. Noonu la ñuy siyaare itam Cheikh Moustapha Fall moom sëriñ Muudu Mbenda Fall mi toog xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin. Di nuyu tey siyaare itam li nga xam ne mooy sunu buntu ci kër Cheikh Ibrahima Fall, muy sëriñ Cheikh Fall Mbawar moom sëñ Alioune Fall Mbawar. Waaye ñuy nuyu itam te di siyaare itam sunu xarit, sunu kilifa, sunu mbokk, sunu royuwaay, di kenn ci nun, muy Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall moom Cheikh Moudou Aminata Fall. Di leen siyaare yéen itam bu baax, te am mbégte itam ci seenu teewaay, di wax ne fii ngeen toog ñëw tey ak foofee ngeen bàyyi ko benn ëtt bi la, du ñaar, ndax ci lépp ci baaxam la nag. Kon noo ngi leen di siyaar bu baax. Mu mel ne laaj bi itam mooy kan mooy nuy siyaar itam magam ju baax ja di Cheikh Mahamadou Fadal. Mu mel ne laaj bi mooy kan mooy sëñ Aliou Fall Mbawar. Mu mel ne kon jar na ñu dikk tuuti ci cosaanam, waaye jar na itam ñu dikk tuuti ci diggante yaari way jur yi nga xam ne mooy soxna Fat Diop Sayar, waaye Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina mi nga xam ne mooy way juróom bu góor. Sëñ Aliou mi ngi gane àddina ci Tasineer Gànjool, am ñu wax ne ci 1897, ndax bari na it ci njaboot yi ñoo xam ne at yi ñu def ci ñoom ci ay jugement la wala yeneen yu xaw a nuru yu ni mel ci wàllum këyit, waaye li ñu jàpp daal mooy 1897, ndax sëñ Mortala ma nga fa gane àddina ci 1895 te moo topp ci moom.
Kon mën nañoo jàpp ci li gën a siiw 97. Way juróom di soxna Fat Diop Sayar, di mbokkum Sénégal gépp, dëkk Belel Diop, di mbokk mi tam ci ku mel ni Cheikh Mamadou Moustapha moom Xaadimu Rasul, ku mel ne Cheikh Mamadou Mourtada, ak yaatu ci bokk yu bari daal ci réew mi ak kokkeek fépp. Gannaaw loolu itam way juróomu góor di maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine mi nga xam ne annoncé woon na Serigne Aliou ci ay at yu bari mu soog a ñëw àddina. Ndax wax nañu ne keroog bi nga xamee ne liggéey na liggéeyam bu mucc ba sëriñ bi wax ko ne ko demal Ndar, waaye nag del dox guddi yi tey noppi li bëccëg yi. Ci biir doxam boobu egg na ci dëkk bopp jege na fi nga xam ne fa la sëñ Aliou Fall Mboor way juróom wu jigéen dëkk. Ba mu fay jógee keroog annoncé na ko muy 1891 bi dajeek gane àddina Cheikh Mouhamadoul Amin. Dëkk yooyu mu doon fanaan, yi mu doon yendu tey dox guddi yi, wax nañu ne egg na ci dëkk bu ñuy wax Waadaan Sugg, di dëkkub sëñ Jéeri Waadaan. Sëñ Jéeri Waadaan nit doonoon ko doy waar ci yoon wi, ndax tudde na ay ci ay doomam ñu bari sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul te booba gisugu ko. Tudde na soxna Jaara ñu bari, dem na ba am caatam mu tudde ko Muhammadul Tashrif Sugg. Ñu ne ko ana loo ci jublu, kuy Muhammadu Tashrif? Mu ne kamay wër, kamay ka nga xam ne moom laa la ma sama borom booleel te ma war koo liggéeyal, muy Cheikh Ahmadou Bamba moomu nga xam ne moom laa tudde ñu bari ci sama njaboot. Dama laaj sama borom wan lay wan tur lay wuyoo ëllëg ci àjjana, mu ne Muhammadu Tashrif, moo tax mu tudde ko ko. Kon kooku am na cër. Keroog ba fa Cheikh Ibra ñëwee ba di fa tàggoo war a dox guddi, da leen wax ne doom, tund yi ma jaar day sama ñaari doom a ngi fi jooy, sama ñaari doom a ngi fi yoo xam ne dañoo war a atte jamono. Bi mu demee loolu dana jaaxal mag ñi, ndax gan goo xam ne daa ñëw nuyoo yendoog yow, tàggoo guddi di dem wax la loolu te xamoo menn mbokkam ci tund wa, da nga ci amuk jaaxle. Waaye ba ñu demee ba ca ëllëg sa, sa njéeri am taalibeem bu mu war a miraas, ànd ak taalibeem boo xam ne ndeke mooy way juru soxna Fat Jóob Sayar mi meññi sëñ Aliou, ñu koy wax, moo tax ñu naan Fat Jóob Sayar, maam Sayar Jóob. Bi mu àndeek moom ba tàkkusaan mu lalal ko mu julli, bi mu sëlmalee daf ne ko Sayar, te ngeen ba ca dëkk ba de te teg ko ku wére di nit la ca Yàlla, ndax ñaari doomam yooyu mu doon wax bi ma jullee tàkkusaan ba sëlmal jox nañ ma loxo, yaa leen gisut, kenn kaa ngi tudd Momar Talla Fall, kenn kaa ngi tudd Aliou Fall Mbawar, te booba ganee guñu àddina. Kon loolu mooy déclaration bi Cheikh Ibra Fall njëkk a def ci moom te dikkagul àddina. Cheikh Ibra wéyal liggéey boobu ba ni mu demee Ndar. Yàlla dogal Cheikh Serigne Aliou gane fa àddina ci 1897. Kon bu dee ci wàllu bokk deret wala baladu tayibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbi, maanaam bokk gu rafete ngi yem ci bokk ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Bi loolu amee itam mu jaar fi nga xam ne fi la doomi soxna yépp daan aw, ndax sabiyen sabiyen walaw kaane nabiyen, gone moom gone la doonte bi yonent la. Ñu yóbbu ko nag fi ñu daan jaarale gaa yi jiitu woon te ñu bëgg ci ñoom te namm ci ñoom te séentu ci ñoom ak baax, taxoon mu jébbal ko ki dàq yar ñëpp te dàq xamle ñëpp, muy sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, moo ko dalal jàng. Bi mu tolloo ci dal, wax nañu ne jàngal na ko ay weer ba am njàngam tàmbali ubbiku, mu woo sëñ Bay Jaxate mi ñëpp xam, jox ko ko ne ko nanga koy jàngal mook ñeneeni kilifa. Sëñ Bay jàngal ko ab diir, dellusiwaat ci sëriñ bi ne ko man de Aliyu Faal mi ngi ma joxoon di doomi Cheikh Ibra Fall daf maa jaaxal, ndax dafa teel a seex. Mbiram mooy boo ko saa bind day tëdd ne gone yi nañ ko bës. Sëriñ bi ne ko waaye ndax dana mokkal? Mu ne ko waaw waaw. Moo ko waxee ne ko dangaa teel a bëggu ceex, mu ne ma sa yoon néew ci, li ñu séq maag yow mooy ab tari, te buñ ca àggee danaa ko def ni nga ko bëggee. Loolu la def ak moom diir. Sëriñ bi woowaat ko laaj ko ko ne ko nag ko delloosil, mu jël ko yóbbuwaatal ko ku tedd ki. Sëriñ bi jàngalaat ko ay weer, ci la jël ku ñuy wax sëñ ma Banji Njaay mu mag ma, dénk ko ko, moo àggale am njàngam. Bi mu noppee ci loolu itam nga xam ne Jàng na alxuraanul karim, boole ci itam gëstu lu bari ci wàllu xam-xam, ci ni ko doomi soxna yi defee. Bokk na ci ay jaar-jaaram bi nga xamee ni tubaab yi ñi ngi ubbi benn école ci ca Ndar, tuddee ko école des otages, nga xam ne dañ doon forcer doomu buur yi ak kàngam yi fi nekkoon. Kon dafay mel ne ni ñu ko mën a tuddee mooy defal leen lu mel ne lavage de cerveau, maanaam bañ gi ñu nekkoon ak yu nu mel, mën a dugg ak ñoom ci ak complexe, comme niñ ko defee jàngkati tubaab yi ci réew mi. Nga xam ne looloo doonoon seenu jublu, ak ñoo xam ne ëllëg dañ leen mën a bàyyee leng yi pour ngir ñu doxal réew mi ci république.
Fexe daal ba déraciner leen.
Mu ngoog. Bi loolu amee, Cheikh Ibra Fall moom gis-gisam du woon lool. Bi ñu demee ab diir, ñu gis ne mboolem bañkat yi ak fippukat yépp, boobu école duñ ca nangoo dugal seen doom. Ci lañ ko tuddee école des fils de chef. Tàmbalee jël doomi kilifa yi yoon di leen fa tàbbal. Cheikh Ibra indi ko mook Serif Assane Fall ak sëñ Ablaye Fall Ndar, wax leen ne dama bëgg ngeen dem ci école booba, bépp këyit bu fa doomi réew mi di am ngeen sàkk ko fa, ndax sëriñ bi wërta soxla dara ñu di ko dem jëggaani fa neen, lu mu soxla da ko war a am ci biir këram. Te it yër naa seen xol yi ba xam ne ab tubaab mënu koo lekk, dem fa du tee ngeen doon dëgg-dëgg taalibe. Daal leen fa yebal, ñu def fa ab diir Ndar. Booba AOF njàng mi mi ngi yemoon ci brevet. Brevet boobu sëñ Aliou am na fa brevet en arabe, waaye itam am na fa brevet en français. Bi mu fa jógee itam ci la wàcc Nguma Ngewul, am liggéey bu yaatu boo xam ne defal na ko maam Cheikh Ibrahima Fall ci diggante Mbawoor, ci 300 et quelques villages yu fa ne, yoo xam ne mën na noo wax ne ña fa nekk ñëpp tey wuyoo Fall ci dëkk yooyu, Cheikh Ibrahima Fall leen dugal ci yoonu Baay Fall. Am ko defee ab diir it daf leen a wax ne nañ dem Njaareem siyaare ci sama baay, ndax boobu ba tey ñu ngi ci liggéey bi. Kon nag jaadu na ñoo àndandoo dajale addiye yi ak yëpp dem seet Cheikh Ibra. Bi ñu defee ab diir, ñu lee saxaar gi ci Njaareem, yeb ci jur gi ak ñenn ci nit ñi, ànd ak ñoom ñëw Njaareem. Bi ñu ñëwee wax nañu ne sikar saak yëngu Baay Faal beeg yu ni mel. Bi ko Cheikh Ibra déggee daf ne yëral leen ma yëngu boobu lu mu, waaye Aliou Fall Mbawar sama doom bu fi jege woon ma ne mooma. Biñ yëree ñëw ne ko Cheikh Ibra Fall la, sëñ Aliou Fall Mbawar. Loolu mooy jaar-jaar bi nga xam ne sëñ Aliou jaar na ci waxtu yooyu. Baneen bi ci desit mooy bi loolu wéyee, nga xam ne war na ubbi nag beneen bunt, te bunt boobu mooy liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall. Waaye bunt boobu mooy itam lim fi fekk way juróom samp ko, mu di ak Mbaay Fall, waaye lim fekk itam waa juróom samp ko te woote ko te wane yoon wi, muy liggéeyal Sëñ Tuubaa, moo daal di sóobu ci lool. Ci la nekk diggam ak way juróom mi nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Fall ba 30 bi nga xamee ne Cheikh Ibrahima Fall jóg na fi, mu wéyal ci saahir, mu wéyal liggéey boobu ci magam yu baax yi nga xam ne ñoo jiitoon, ku mel ne Cheikh Mahamadul Moustapha di ànd ak moom ci yëpp liggéey. Gannaaw loolu Cheikh Mortala Fall mi nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokk ñaari wayjur, wéyal liggéey boobu ba 1954 nag bi nga xamee ne ci la sëñ Mortala Fall wàcc, ñu ne ci carrière bi ñu jógee carrière bi, ci la ko sëriñ bi bind ab lettre wax ko ne ko dama bëgg sëñ Fall nga jógee, boo jógee carrière kër gi ci Mbàkke bu fa jaare wutil Touba Fall. Touba Fall booba penc mi ñuy wax Paaleen, Touba Fall lañ ko daan wooye.
Looloo sabab ñëw sëñ Aliou Fall fii.
Loolu mooy sababu ñibbisi sëñ Aliou Fall Mbawar Touba. Bi mu ñëwee itam mi ngi koy def 54, wéyal toggum ndogu yi nga xam ne tey ci lañ ne, wéyal itam carrière bi, wéyal itam yépp liggéey yoo xam ne way juróomu tedd wa daana ko taxawee ci ëttub Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Loolu moo doonoon taxawaayu sëñ Aliou. Mbooleem njabootu sëñ Tuubaa gépp it mu def ne sëriñ bi, muy góor ñi, muy jigéen, muy soxna yi, ñun ñëpp it taxawaay boobu la amoon ci ñoom ci dëkk bi ak ñi ci bitib dëkk bi, ci donnu ndigal ak ngëm ak wóoloog doyloog yaakaar ci way juróom wu tedd ba. Moo tax 54 bi mu ñëwee Touba ba 78 ñu denc ko Touba, mës a génn Touba. Waxee mu ne sëñ Fallou ne moon dikkal te néew ma demal, kon awma sañ-sañu dem fenn ba Mbàkke Bawol gii rek daawu fa dem ngir ndigal loolu nga xam ne moom la jotoon Cheikh Mamadou Fadal. Kooku ci tënk loolu la daan doxee. Bi ñu demee itam ba 63 nga xam ne jumaa ji noppi na, Te Cheikh Mahamadul Fadal julli ko, mu yokk beneen liggéey ci liggéey bi, ndax bi Cheikh Mahamadul Fadal waxee ne jumaa ji tudde naa ko sama baay Ibra Fall, wax nañu ne ajjuma ju ne daana defar ñaari nag ngénti jumaa ji. Ba bis bi nga xamee ne moom la mujj ci kaw suuf def na ko. Ajjuma jooju defar na ñaari nag ngénti jumaa ji. Bi mu ko ngéntee ba mbooloo mi daje nag, ci la leen wax ne soxla na leen waxtaan, nañ daje. Ñu génnee mun leen tey boole naa yaari yëf yoo xam ne néew na nit mën koo boole ci jëmmam. Benn bi mooy bànneex bu mat sëkk, bi ci des mooy mettit wu mat sëkk. Daal ne leen bànneex bi mat sëkk mooy wóor na ma ne lu ma am joxe naa ko Cheikh Ibra Fall ba desee lu ma ko dara. Mettit wi mooy maa ngi yëg ci sama yaram lool, balaa sedd dama dajeek sama baay ba. Fajar googu ci la wàcc liggéey ci 1978. Ci loolu nag ci la bàyyi Serigne Cheikh Fall Mbawar ci at yu néew mu wéyal liggéey boobu. Moom itam ci tuuti ci wàllu biographie am, mi ngi gënee àddina Njaareem. Waaw, ndax sëñ Aliou daana baagante diggante Njaareem, Mbàkke, Gébbu Fall ak Mbawar jëkk muy toog Touba définitivement. Noonu la daan doxe. Sëñ bi mi ngi gënee àddina Njaareem, way juróom bu jigéen di soxna Amsatu Jeng. Mu mel ne maamam itam ci wàllu way juróom bu jigéen mooy sëñ Maxtaar Penda Jeng. Sëñ Maxtaar Penda, defe naa ñu bari xam nañ ko ci histoire yoonu murit. Benn doom bu jigéen la am, muy soxna Amsatu Jeng, moom meññi sëriñ bi. Dee ci wàllu way juru góor it, niñ ko waxee léegi ci tàmbali, muy sëñ Aliou Fall Mbawar mi nga xam ne moom la wuutu ci 1978, daal di wéyal liggéey ba nag ci wàllu ajjuma yi, wéyal ko ci wàllu ndogu, wéyal ko ci wàllu tabaski yi, wéyal ko ci mboolem ndigal yi nga xam ne mi ngi rotte bàyyeekoo ci ëttub Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Jërëjëf sëriñ bi, loolu leer na nañ ci li nga xamante ni indi na ko si tàmbali ga, muy sëriñ Aliou Fall Mbawar, waaye ba si ki nga xamante ni mooy sëriñ Cheikh Fall Mbawar. Laataa ñuy dugg sax, ndax am na yeneen ñu bëgg a laaj ci sëriñ Cheikh Fall, waaye Mbawar gi si boppam, sëñ bi sànq tudd na ko, moom lañ bëgg mu leeral ñu ko, Mbawar gi.
Waaw, Mbawar tund la, ndax dafa mel ne nga ne Bawol wala nga ne Siin wala nga ne Saalum. Mbawar boo ñëwee Ngumba Ngewu, lu la féete càmmoñ ci la bokk ba ngay dem Louga. Am na ñu wax ne 333 village la, am ñu wax ne 333 yi manqué na, waaye daal ci li gën a wér mooy ñu bari lim boobu lañ joxe. Féete gëm fa féete woon nag ak tudd gi Cheikh Ibra Fall tuddoon ne sëñ Aliou yëngu boobu mooy dégg bu ma Aliou Fall sama Aliou Fall Mbawor sama doom jege woon ma ne mooma moo wéyal tur woowu ci sëñ Aliou. Ndax boo xoolee Baye Fall dañuy sikkar daan gii géej ba ca gee koo fi woo Fall lay wuyu, ci yaatal gu Seex sëñ Fallu Fall yaataloon ci tundu jandeer ak li ko wër, te Cheikh Moudou Moustapha Fall àggale mbay ma, Cheikh Ibra Fall toj gi mu toj Ndar, li ci seen diggante sëñ Aliou ko xëttale. Kon moo waral gii géej ba ca gee. Waaw, boo calculer Mbawoor itam day nekk baa waaw ñaari waaw ak raa, kon da lay jox 214, ndax raa gi 200 la, ñaari waaw yi di 12, muy 212, baa gi di 2, muy 214. Boo ko calculer ak ruux raa waaw day nekk 206 plus 8, 206 plus 8 la jox 214 di ruux. Keroog bi mu ñëwee, Cheikh Ibra Fall daf ne ko: "Ana waa Mbawar?" Mu ne ko: "Ña nga fa." Mu ñu ngi lay nuyu di la sant bu baax Fall. Mu ne ko: "Ba nga fa demee ba tey kenn faatuwu fa, ana lu tax?" Mu ne ko: "Boo adatee Mbawar ak ruux ñoo bokk ab yax, gannaaw roo ya nga ma dénk nag kenn du fa jóg te tàgguwuma la." Mu ne ko: "Waxuñu la ne téye leen ñu bañ a dem, waaye liñ la ci dénk mooy li tàmbalee ci raay ba ca géej ga, bu ëllëgee ki ma yaakaarut sax na nga rus mu tàbbi sawara." Loolu mooy turu Mbawar.
Waaw, loolu nekk na loo xamante ni dañ leen koy may yéen ñi nga xamante ni saa su nekk sama zaar gi dañuy dégg Mbawar gi te xamuñu fu mu jógee. Bëgg nañ tamit sëriñ bi dimbaluñu si diggante sëñ Aliou Fall ak sëriñ Fallou, waaye xam nañ ni 68 la fi sëñ Fallou jógee, te boobu sëriñ Aliou Fall mi ngi fi. Kon am na kóllëre goo xamante ni dox na, wala liggéey bu rëy boo xam ne dox na diggante moom ak sëñ Abdou Lahat, waaye sëñ Abdou Lahat tamit ak ki nga xam mooy sëñ Cheikh Fall Mbawar.
Waaw, sëñ Aliou ak sëñ Fallou kóllëre gu yàgg la. Sëñ Fallou sax dafa daan wax ne sama ànd ak moom jiitu na tey, démb la. Am na kenn ci mag ñi ku mas a ñëw ci sëriñ bi sëñ Aliou, ku mas a ñëw ci sëñ Fallou, ñu koy wax Maam Mbay Ndaw, nga xam ne ci saaxir ak maas la mook sëñ Fallou. Sëriñ bi toog ba mu yàgg ay tànkam di metti ci fauteuil bi mu toogoon. Bi mu jógee toogaat daal ne wolof wax na dëgg, faxaj du wér.
Maam Mbay ne ko: "Mbàkke, yow lu la war a faxit ni nga magee ni nga gonee, daawoo bëree, daawoo fo." Mu ne ko: "Mbay, dangaa defe ne maag yow a maasi, ay maa la mag fuuf, ndax yow tey nga te man démb la." Dana ko: "Boo bëggee xam li ma lay wax, demal Touba Fall nga laaj ko Aliou Fall Mbawar. Keroog ba sunu borom ne dem leen warlu ji waa Badar, maa ngi mooma bokk pays buñ jógee dem wallu ci. Biñ wallu jee ba am ndam ca xeex boobee ba war a dellu ci pays ba, lëndëmuk àddina gi ak leeri pays ba gand ma, xamatuma fu ma jëm, ma dal ci jabalul Uhud, mooy metti sama wóom bii." Daa ne ko keroog Aliou Fall def biddiw sama buntu kër, ma tegtaloo ko ba dellu. Kon bu fekkee da ngay tudd sori gi rek, dafay mel ne kóllëre la goo xam ne dañ koy dugal ci kóllëre ñaari way juree, muy Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, nga xam ne fa ñu waxate woon seen biir ba ànd ñëw nag di ko appliquer à la lettre. Dafa mel ne du loo xam ne rek dañ ko sos ci jotaayu 20 fani koor. Kon am na yeneen i jotaay yoo xam ne jiitu woon na boobu. Loolu nag moo xew itam diggante Sëñ Aliou ak Sëñ Fallou, waaye mu féete woon ko fépp ci tabax këram, yokk fa ay néeg, ndax Sëñ Fallou moom dara du woon yitteem lu dul woon liggéey bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa batale, mu def ko ni ko sëriñ bi bëggee, muy jumaa ji, te dëkk ci baraak. Bari na liggéey yu mu daan liggéey lu ci këram, daf daan woo sëñ bi ne ko nangam laa ko bëggee. Bokkoon na ci liggéey yi nga xam ne daana ko liggéeyal Sëñ Fallou itam, muy toogaay boobu li muy yàgg-yàgg ci Touba, muy 78 ba mu noppee gis Sëriñ Fallu, yemul woon ci toog rek, boole woon na ci liggéey boobu. Wax nañu ne ñetti ndaw daan nañ daje kër Sëñ Fallu yoo xam ne yëpp ci kër gi la ñuy jóge, te kenn du xam lu yëkkati sa morom, ndax da ngay ñëw mu jox la dara ne li lii de daje na fi, te Sëñ Fallu ngi ci liggéey boo xam ne moom ñëpp ca war a taxaw, nga yóbbu ko ba nga daat bala ngaa daataan àgg, keneen indi fi ab lim, mu jox ko keneen ne ko dabi ko. Ko defee yéen ñëpp da ngeen daje ci sëriñ bi, ku ne mu wéet ak yow wax, te la la tax a jóg du lenn lu dul yóbbu àddiyee sëriñ bi ak jëfam. Wéyal loolu itam ci màggal yi, ndax wax nañ ne am na màggal goo xam ne nag yu baree bari la jiital itam yut ko sëriñ bi. Ba tax na am na wenn waykat sax wu dëkkoon ko Sëñ Fallu daan ko way naan ko: "Sangu Mbawar Fall bi Cheikh Falloo ma yónni ci yow, nee na mi ngi ñaan Sëriñ Tuubaa nga dund te wér. Cheikh Ibra Fall fam ba woon pengam ma nee nga ko cas bayaat nga toolam ba yaatal dig wa yaa bari ngor. Saxru Ramadan kulli yawmin sa dab ya di ñëw, say nag la ñuy rendi màggal, laaj ko Saaliwu Ndar." Saaliwu moo yoroon gétt gi ci biir kër sëriñ bi. Loolu bokkoon na ci ay liggéeyam. Bokkoon na ci itam bi nga xam ne lay xàll Tuubaa ba ko te di ko gor, nga xam ne suuf si jublu ci woon lu dul lu fa meññee ñu def ko ci liggéeyub Sëñ Tuubaa bi, muy jumaa ji, ak lu mel ne mbundóob ci tooli ceeb yi, ak yeneeni béréb ak yeneeni béréb yoo xam ne sëriñ bi daana ci liggéey ak moom. Ci biir jotaay yooyu wax nañ ne daana tàmbali ab fulku. Wax nañ ne juróom-ñaari fulku bind na ko jox ko Cheikh Mamadou Fadal. Lim bind ci ay kaamil itam ci jotaayam boobu kenn xamul nu mu toll, yoo xam ne bu àgg rek mu boole ko àddiyee ne nañ ko yutal Cheikh Mamadou Fadal. Loolu moo doonoon relation bi nga xam ne amoon na ko Cheikh Mamadou Fadal. Cheikh Mamadou Fadal it wax nañ ne ko weeru koor wu ne 20 fan yi daana ko yendalu si Sëñ Aliou ci këram, moom Cheikh Mamadou Fadal. Loolu la sëriñ bi wéyal di gëm ak Cheikh Mamadou Fadal ba nga xamee ne itam ci la tàbbal ngénteel jumaa ji, nga xam ne tudde na jumaa ji Cheikh Ibrahima Fall it. Ajjuma ju ne daana defar ñaari nag, ba ajjuma ji mu wàcceb liggéey ci la ko mujj defee. Loolu moo doonoon relation ak yaatal bi nga xam ne doxoon na diggante Sëñ Fallou ak Sëñ Aliou, mooy jàpp ak doxal gi nga xam ne moo doxoon rek diggante Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ak jëmu ju tedd ji nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Bi nga xamee ne Sëriñ Fallou jóge na fi itam 68, mu wéyal ab liggéeyam ci Cheikh Abdoul Ahad. Cheikh Abdoul Ahad tam wax nañu ne guddi gi muy toog xalifa mi ngi ko fekk fii ci kër Sëñ Aliou Fall Mbawar. Nga ne wax nañu ne dafa ñëw ci bëccëg ne Sëñ Aliou dama soxla nangam, maa am loo xam ne mënoo ko leeral ci télé. Ba mu ko waxee, Sëñ Aliou ne ko waxal sa baay mu gaaw. Mu ne ko sama baay yegsi na. Fi Sëñ Blaat di daanele, am ndaw lu ñëw indil ko xaalis boo xam ne bu bees la, jox ko ko ne ko mi ngi jóge dëkk sàngam, réew sàngam, diwa la ko jox. Mu jël enveloppe ba joxaat ko Sëñ Blaat. Sëñ Blaat ne ko boo ma ko joxee damay bañ mu dem ci leneen, nangam googu ma la sant kon defal ma ko ci. Sëñ Aliou yónnee Mbàkke Bawol ñu fàggu ci yooya ba loola sotti. Bi mu ñëwee junj na sëriñ bi ne ko waxtu woowu daa war a nekk Sëñ Tuubaa, ndax da ko wax ne ko dama war a yenu yenu bu diis te bëggub teeñ.
Reer bi nga xam ne moom la doon togg lu ci kër sëriñ bi, sama waay jur bu jigéen na ko doon togg. Wax na ne bi mu ko yekkee ba ñu war ko indil Sëñ Abdou Lahad, ci lañ ko wax ne ko Sëñ Fallu wàcc na ab liggéey. Xam ne dañoo ëmb reer booba def ko ci maalu oto Sëñ Abdou Lahad. Looloo taxoon na mu am mook sëriñ bi jenn jëmm lañu woon, duñ ñaar. Li ma doon wax léegi ne la Cheikh bi am na lu mu fàggu woon ci bi mu ko yebal ci école des fils de chef. Tax na Sëñ Abdou Lahad bari na ay lettres yu tubaab yoo xam ne tubaab yi daan nañ ko bind sëriñ bi, sëriñ bi daan ko traduire en arabe, daana ko tënkal ci arab, tënk ko ci wolof. Bari na lettre yoo xam ne arabe la, yoo xam ne sëriñ bi bindoon na ko wala ay kilifa bindoon ko ko, Sëñ Aliou daana ko traduire ci langue tubaab, def ko ci langue tubaab. Ñu wéy ci loolu, wéy ci loolu ba nga xam ne sax sëriñ baa ngi taxawal Daaray Kaamil, muy Cheikh Abdou Lahad, ci 1974 wala 73. Taxawaay bi mi ngi ko tegoon ci loxo Sëñ Aliou Fall Mbawar, nga xam ne daara yi ko daan bayal ak yépp da leen a toxal si, ñu féete ci liggéeyu daara jooju ba ni mu ko jébbale. Nga xam ne looloot doxoon doon na relation bu rëy boo xam ne doxoon na diggam ak Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Bari na itam yu bari yoo xam ne bu ci sëriñ bi daan tàbbi, daana ci yëgoog sëriñ Abdou Lahad Mbacké. Bari na liggéey yoo xam ne itam Sëñ Abdou Lahad daana ko teg ci loxoom ci ay liggéey yu yaatoo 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 yaatu. Ajjuma yooyu mu daan def itam ci Sëñ Fallu, bi Sëñ Abdou Lahad ñëwee da ko wéyal. Ndog yi, lu mel ni liggéeyu ndog yi ak mbooleem xeeti liggéey, ba ci liggéeyu tabaski. Ndax sëriñ bi mas na maa wax ne am na tabaski goo xam ne dafa yóbbu ay tabaskeem ñu jébbal ko Sëñ Abdou Lahad ba dara desul ci kër gi. Nee na ci ëllëg si ñu indi fi menn xar moo xam ne moom la war a tabaski. Nee na biñ ko tëree ba war koo rendi lewatal, fekk sëñ baa ngi yor paaka bi, Sëñ Aliou dafa samp paaka bi ci kanamam, daan ne ngeen ko yëkkati, woo ko ñu wax maam Mbay Saanaar Jóob ko àndal ak sëñ Cheikh, ngeen yutal ma ko Sëñ Abdou Lahad. Te boobu menn xara fi des, te gannaaw jébbale gi la fi ñëw. Wax na ne bi ñu woo mettee xar mi wuti Cheikh Abdou Lahad Mbacké, dañoo ñëw fekk Sëñ Abdou Lahad itam ca tabam nga ak baaxam nga ak doon na ko Sëriñ Tuubaa, joxe na la fa nekk ba amutum xar. Nga xam ne jullit ji na ba ñëw, njàng meeg yëpp dar ko, waaye xar moom ren di newul ci kër gi. Mu yor paakaam jàppandu ci weñi mbaar bi. Nee na sëñ bi nee na bi mu ñu séenee ne waaw kay, seen bàyyi di dégg na ma, lagg si leen ndax ma tabaski. Nee na keroog saxaare indi xar mi Sëñ Aliou mujjee tabaski, te gannaaw tàkkusaan la fi ñëw.
Loolu nekk na lu doy waar, waaye wolof day wax ne lu jiw wa jeexul jugu fa. Day mel ne lii nga xamante ni sëñ Aliou Fall meloon na ko ak sëñ Abdou Lahad, sëriñ Cheikh Fall mi yàlla na fi yàgg loolu te wér, bi mu ñëwee loolu wëyal.
Waaw, loolu la wéy. Xam nga yoon wi damay wax ne bi amatu fi, ku sëriñ bi dafa la fi ne. Kon sos amatul, sof rek a fa ne. Fa liggéey ba yemoon, ku agsi tey dox rek da nga cay sof daal di wéy, amul dellu gannaaw. Loolu nag la sëriñ bi wéyal diggam ak Cheikh Abdou Lahad. Wax Sëñ Abdou Lahad keroog ba sëñ Aliou wàccee rek daf ko wax ne ko man maa ñàkk sama taalibe di sama xarit, waaye yow sa bàyyi ngi dund ndax maa ngi fi. Xam ne da koo féete woon ci gépp wet. Sëriñ bi itam mbooleem li nga xam ne sëñ Aliou daana ko taxawee te muy ndigal yoon wi miin, mu wéyal yooyu di ko doxal diggam ak Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Ci loolu jumaay jàkkee jullikaay it ji ci pencum Tuuba, sëriñ bee ko taxawaloon moom Cheikh Abdoul Aziz moom sëñ Mor Talla Fall. Lu mel ne kër njabootu Cheikh Abdoul Khadir yi nekk Surra, muy sëñ Cheikh xalifa bi, sëñ Moustapha, sëñ Sidi, sëñ Fallu, yooyu ñoom it ñoo ko yeesaloon. Gannaaw loolu itam liggéey kër Cheikh Bass, sëñ Abdou Samad, sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Wahab, liggéey yooyu itam ci loxo sëriñ bi la ko Cheikh Abdoul Khadir Mbacké tegoon. Ci bi nga xam ne daanaka juróom-ñetti kër yooyu yëpp liggéey bi noonu la demee. Looloot la wéyaloon diggam ak Cheikh Abdou Lahad Mbacké.
Waaw, loolu nekk na loo xamante ni lu am solo la, te it ñiy teewlu ñëpp dañ si jariñu te dañ xam bu baax lan mooy taarix bi. Waaye sëñ bi, fi mu ne dañoo nekk si weeru koor te mënuñoo toog ak koo xamante ni nii gëstoom kenn naatable wu ko, te duñ waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy koor gi, taarixu li nga xamante ni mooy ndogu yi. Dañu bëgg sëñ bi dimbali ñu si.
Waaw, loolu dañ ci am mbégte. Taarixu ndogu mooy ndigalal sëriñ bi, ndax xam nga sëriñ ku tedd ki ñu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir garaat bi nga xam ne mooy xaadimu rasulullahi, bi mu waxee ne dallani allahu ala muhammadin wa xaadini muhammadin li samadi, ba lépp nag yemb ci moom, mu am ko na mu ko bëggee. Dafa wax ne dallani allahu ala llahi bila taqarrurin wa umri taqabala.
Cheikh Ibra Fall it dañ ne la mas nay xibaar ak jébbuloom bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ko ne Bàmba moo la moom, raasi ko jox ko sam pexe. Kon doon yambar muy këlëng-këlëngi rek, fu ko waay jëmee mu jëm fa. Bi loolu amee, daf caa teg ne tegtal ko yoon wa ab murit, nga xam ne yu doxinu Baay Faal ak li koy tax a doon Baay Faal tànnalu ko boppam, wutu ko, Yàllaa ko ko tànnal, tegtal ko yoon wa ab murit di aw, raw pexe murit, am ngërëm bari murit te dootu ree di tex-texi. Cheikh Ibra Fall ne ci loolu. Fi ne ñu bari jàpp nañ ne ndogu moo tax Baay Faal du woor, te déedéet, jotewuñ dara. Suñ ñàkk julleeg suñu ñàkk koor mbirum Yàlla la ak Cheikh Ibra Fall ak Sëñ Tuubaa, ñoom ñi ko séq, ñoom ñi ko séq. Am na sax ku ko mas a wax ku tedd ki ci njaareem ne ko mbirum Ibra Fall ci ñàkk julleeg ñàkk woor, mu ne ko loolu anal lu ci sa yoon, ndax yaay fay julli ak koor yi. Daanaka ñoom seen mbir maag Yàlla ak mooma ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Daa ne foofu la sëriñ bi yemale kàddu yi. Ndax yoon waa ngi sosu sësin. Sësin nag boo ko xoolee yokk ci 582 yonent Yàlla Isaa, dalay jox at mi nga xam ne ci la yoonu murit sosu. Yoonu murit itam am na ba 1912 ndogu amut. Nga xam ne ndogoo ngi sosu bi nga xamee ne sëriñ bi dem na ci géej gi ba ñëw, ba dem gànnaar def fa la muy def ba dellu si, ba dem ci yéen Jolof ba def fa la mu war a def ba dellu si, ba ñëw njaareem résidence surveillée ci 1912. Ci la bind lettre maam Cheikh Ibra Fall. Booba mi ngi ci ni site bii tudd mooy Daaru Bayre, fi ñuy wax Daaru Bayre ca Thiès. Lettre bi tax sëriñ bi ñibbisi, Cheikh Ibra Fall ñibbisi njaareem, foofu la ko fekk. Lettre bu ndogoot, ndigalal ndogu, foofu la ko fekk 1912. Cheikh Ibra ba mu yëree lettre ba noppi ne sëñ Bamba kat nee na daa am gan, nañ ko séentu, nañ ko teral te nañ ko gunge. Mag ñi ne ko xëy na kon daa bokk ci sëti yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax moom ni mu fonke yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci surafaaw yi. Mu leen maa leen yéen kat doom maa leen gën a dégg waxi sëñ Bamba. Sëñ Bamba kat li muy wax mooy weeru koor. Daa ne tey la lan? Ñu ne ko Faal tey la séenu bu njëkk. Mu ne weer wi du feeñ de, séen naa ko ma nga ci ñaareelu asamaan, suba lay feeñ. Ci ëllëg sa weer wi feeñ. Mu ne kon gan, mu ne kon waaw, daf ne suba lay feeñ, kon gannaaw suba la benn panub koor. Daal ne moom la ma sëñ Bamba di wax, waaye ku ma ci joxub dërëm mbaa tànk mbaa bu rëy, danaa ci ramm su juróom ñaari maam donte mosuñoo jëfal Yàlla dara. Loolu nag dana dëppoog xaddis bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne ku woor ba ngoon nga dogal ko ci tàndarma mbaa góoxub soow wala ndox, goreel nga sa bopp ci sawara, te itam am nga yool bu toll ne ka woor yor yool bam ci am. Am ko ne ko yaa Rasulullaay, xanaa kon ñun ñi woor ñoo ma koy bokk? Mu ne ko déedéet, déedéet, yiw woowu Yàlla nga ko beral kiy joxe ndog. Cheikh Ibra Fall teg ca ne moom it weeru koor ñaata fan la? Ñu ne ko Fall 29 mbaa 30. Mu ne ku ko def ba mu sotti, mu ne ko bu ko Yàlla nangoo nga am weeru koor wu Yàlla nangu. Mu ne ah, Ibra Fall de xeeb na loolu mag waa këram. Sëñ Bamba nee na weeru koor wii bis bu ne may na ma maag ñi ma àndal sama ndogu yi ñu am weeru koor wu Yàlla nangu, bu jeexee ñu am fanweeri weer. Loolu nag ki gàtt xam-xama koy weddi. Inna anzalnaahu fi laylatil xadri wa ma adraka ma laylatul xadr, laylatul xadri xayrun min alfi shahrin. Weer wii fi weer yi feqe fi lay feqe, fi ñuy suuxe fi lay suuxe, doo ko xàmmee ci gisu bët. Kon soppiku ko ci baatin la waaye du saahir. Weeru koor te mooy kilifa ak weer yépp, ëmb bis bi nga xam ne junniy weer la gën, xayrun min alfi shahrin. Kon sunu borom bu tànneeb jaamam ne may naa ko weeru bis bu ne di weer, sëñ suñ borom nayut te yiw fi moom du jeex. Loolu mooy cosaanul ndogu. Bi loolu amee itam ñu xam ne jamono jooju enclavement amoon na, xat-xatit amoon na, ndax ci yooyu jamono demuwaay yombut, ndax tubaab bi li mu defoon rek mooy ay saxaar, muy chemin de fer, te li ëppoon ci loolu seen comptoir commerciaux yi ak yu ni mel, ak nu ñuy def ba commercialiser arachide beeg yu ni mel, mën koo génne di ko yóbbu ci béréb yi ñu ko soxlaa, daanaka moo taxoon ñu sos ko. Waaye dem ak dikku nit ñi taxul leen woon a jóg. Bi loolu amee, Cheikh Ibra ca mat ga ak dogu gi mu am ci ndigalal Sëñ Tuubaa, li sëriñ bi daan wax ne fu ma li Ibra Fall wuuteeg yéen mooy ku ma ci joxoñoon ci béréb bi ne la wax la ne la jaaral fii nangam, La ma la sant da nga ko def, waaye ci bunt bi ngay jaar. Mu ni Ibra Fall nag bu ma joxoñoon miir bii wala seng bii, bala ma bank sama baaraam foofee ma joxoñ fa lay jaar jàll, waaye du wut waneen yoon wudut woow. Loolu nag mooy la ci Cheikh Ibra Fall def, daa dem signé ay contrat ak ay diggante yu wuute, signé ko ak chemin de fer ci saxaar goo xam ne mi ngi tudd régulier. Régulier boobu, ndax léeg-léeg sax nga dégg ñenn ci ñi indi taarixu ndogu dañuy wax ne Cheikh Ibra Fall nga sosee ndogu njaareem. Déedéet, nañu indiwaat xel yi foofu te xalaat ci, ndax Cheikh Ibra Fall ak intelligence am ak fi mu tolloon, defe naa ne du luyee ak saxaar kër Cheikh ngir yóbbu ko kër gu mag, ndax yaakaar naa ne fii ñu yenoo ndogu di dem jumaa ji moo gën a gudd loolu. Kon li ci dugaloon saxaar googu di régulier mooy togg gi ñu ko doon toggee Cees te war koo indi njaareem, te ak tardement du ci am. Bi mu ko defee ab diir nag ba 1915 ci la ko sëriñ bi bind lettre. Lettre baa nga ko fekk Daaru Bayre, ne ko na nga ñëw njaareem. Loolu la sëñ Musaa Ka naan sëriñ bi ñëw Njurbel mu ñëw, gàdday këram yee du daw guddeeg bëccëg ñam ye di ñëw. Nga xam ne bi ñu ko fekkee Daaru Bayre jox ko lettre bi, Cheikh Ibra Fall li ko kër Cheikh di jege-jege delluwu fa, daa waaxu rek toppa njiyam wut si njaareem. Ba ñenn ci mag ñëw di ko laaj, am ku ne leen seen sëriñ bi jaar na fii di waaxu waaxu mu metti, jël daraam fas ko ci mbaggam. Biñ ko dabee mun leen sëñ Bàmba daa woote, amul dellu ca kër ga, lu ngeen fa àttan na ngeen ko indi, waaye man dem naa. Nga xam ne ci lañ ko soog a dabeek wataam. Nga xam ne tiwit bii tey ak baraag bii nga xam ne moom lañ def njaareem, moom lañ dajee ci kër Cheikh, lu ci waaye àttan yanu ko ñu indi def ko fi. Thiès la jóge, mooy photo bi ci sunu ginnaaw. Boo demee archive nationale, Ibra Fall de Thiès lañ bind. Loolu mooy li nga xam ne mooy cosaanal ndogu. Bi mu ñëwee njaareem itam nag ko sëriñ bi sante woon rek la ko wéyale, di ko doxal na mu ko daan doxee ak ni ko sëriñ bi bëggee.
Xam naa sëñ bi dañuy profité ndax jotaay bi koo xamante ni yomb la, boo ko amee da ngay profité, ndax ñu bari si nit ñi sànq da nga koo tudd ne bi ki ñëwoon di laaj sëñ Bamba, sëñ Bamba ñoom la ko wax seeni mbir. Waaw, te ñu bari nag dañuy faral di wax ne Cheikh Ibra Fall si boppam la sëñ bi wàccooloon li nga xamante ne mooy woor ak julli.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax li yàlla wàcce woon ci moom daa yem ci moom képp. Dañ ko wéyal ci xeet wi. Yàlla ngortu nayut bi nga xamee ni itam Serigne Touba ak mayam a ngi ci moom, du ko wéyal ak gaa yi jiitu woon. Loolu danaa ci indi leeral. Sëñ am na kilifa gu mag gu ma nettali ne ma bi ñu ne ci yéen Jolof, ci yéen weeru koor, nga xam ne njabootu Cheikh Fall gi dañ faa nekkoon, maam Roqee Fall ne woon fa ci jigéen. Am na ñu wax ne sax soxna Fat Fall Cheikh it ma nga fa woon, moom maam Cheikh Ibra. Wax nañu ne bu yoor yoor masaan jot ba sëriñ bi nattulu yi ñu war a joxe ci ay ndogoog yu ni mel, am na këll bopp da daan natt ay àndaar sotti ci ne añub waa kër Ibra Fall. Waaw, añub waa kër Ibra Fall. Faral di wax ne yekkub jàmbur bu ci sa biir dawee gorewoo, saf na kaay ne saf na poobar sa yoon nekku ci. Na ko waa tax lii sëriñ bi wax ne sama digg ak ñooma ak saa borom ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam yoonu ka ne nekku ci. Kon foofu rek lañ teg mbir mi. Xam ne la sëriñ bi doxoon diggam ak Cheikh Ibra Fall moom njabootam gépp ba fa àddina di yem ñoo ko bokk. Bu yemoon ci moom sëñ Mudu Moustapha du ko ci toppandoo, du dox na Cheikh Ibra Fall doon doxe. Bu yemoon ci moom sëñ Ali Fall Mbawar du ko def. Bu yemoon ci moom Cheikh Mortala Fall du doxe noona. Bu yemoon ci moom loolu lépp desu ci teg bët. Waaye liggéey boobu nag day liggéey boo xam ne sëñ Tuubaa ko jagleel Cheikh Ibrahima Fall ak waa këram. Ku tedd ki daf ko mas a wax Sëriñ Tuubaa, wax nañu ne Cheikh Ibrahima Fall daana wax ne may gi ma yàlla may Sëriñ Tuubaa defal ma ko fukki bunt ak ñaar la, ñaar laa ci ubbi rek coow li bari, muy ñàkk julli ak ñàkk woor. Nee na ma denc fukki yi, waaye sëriñ bi leeralaat na ci yeneen ñaar yoo xam ne nit ñi bawuñu ko xel. Sëñ Mbàkke Kajoor keroog bi mu gën a see Sëriñ Tuubaa fii ci jumaa ji, xam ne fii ñu ko denc tey moo nekkoon ab néegam, fa la dalal sëñ Mbàkke Kajoor, moom génne sëñ Mandumbe am néegam, dal néegam, muy fii ñu denc sëñ Laxat tey ci Daaray Kaamil. Barabu maam Cheikh Rafal bii nekk ju jàkka ji sëriñ bi daan julle, nga xam ne bu waxtu jotee sëriñ bi day nodd, sëñ Mbàkke Kajoor génn jiite ko. Wax nañ ne def na fa 6 weer.
Keroog ba mu fay jógee, sëriñ bi def na ko: li tax ma fonk la lool, yaag Ibra Fall da ngeen a bokk ci 12 ñi Yàlla sàkk, xam ne buñ ne ko woon fayal sawara dana ko fay te dootu ko taal, buñ ne ko woon bu bis penc ci am dana ko fomm te dootu am. Daa ne ko looloo tax yéen ñaar ma fonk leen. Kon dafay mel ne yi ñuy tudd ak kii sax lu woyof la ci Cheikh Ibra. Ok.
Lu woyof la loolu ci Cheikh Ibra, waaye bëgg nañ sëriñ bi dimbali ñu tamit ci pencum kër Baye Fall goo dem wala dëkku Baye Fall, duñ fa fekk lu ñu naan jumaay it wala jàkkay it.
Waaw, loolu Cheikh Ibra Fall la ko defoon. Boo demee Njaareem da nga ko fa fekk, boo demee ci yeneen béréb da nga ko fa fekk. Loolu li ñu ci jublu mooy daje yi nga xam ne moom la ñuy daje it, wala ñu di ko daje ci jumaa yi, wala ñu di ko daje ci takk ay sëy wala yu ni mel, ñu koy daje ci béréb yooyu. Loolu moo waral ba nga ciy gis ci Njaareem, loolu moo waral bi nga ciy gis ci dëkk yu baree bari yoo xam ne Cheikh Ibrahima Fall jaaroon na fa, yeneen pincum Kawsara ak yeneen i béréb. Loolu mooy sabab si.
Léegi ndigal, xam nga ni koor gi ndigalu sëñ Bamba la, te it ndigalu sëñ Bamba Baye Fall yi niñ ko fonkee, rawatina ñi nga xam ne ñooy seen kilifa, foo ko takku wees na ko. Te dañoo déggoon sëriñ bi wax ne póotum tey kenn du ko woolee naaju démb.
Waaw, loolu mooy dëgg. Xam nga buñ ne joxe woon nañ ndogu yi daaw, duñ ko joxe ren, amuñu yoolub ren. Kon póotum tey boo ko bëggee woowal ci naaju démb da ngay nax sa bopp, lépp tey la rek.
Mën nañu wax ni li sëriñ bi doon wax naan démb tegatu la ko, ëllëg tegagu la ko.
Déedéet, Sëriñ Fallu daf ko daan wax, daan wax ne nañ tay rek, démb weesu na, ñoo ngi ci tey te ëllëg dikkagut, tey rek. Sëriñ Lahat daf ko daan wax, daf daan wax ne xam nga sëriñ baa ngi naan suhuuri wa ayyaami xadan li sawaaxidu bi kaw ni abdallahi wa huwa shahiru. Nga xam ne moom jant bu ñëw dana ko jóor sëf ko ba mu diis gann, xam ne jàpp na ne jant boobu moom ci la mbiram war a ne. Kon ab Baay Faal it taxawaay boobu la war a am. Lu ñu weesu nañ ko fàtte, xam ne li ci sunu kanam te jëfaguñ ko mooy warteef wi nu war, nga xam ne nag moom la ñu war a jàmmaarlool, waaye li wéy moom daan nañ ko ba noppi. Ah.
Sëriñ bi li muy wax Baay Faal bi nga xamante ne nii li nekk ci xolam mooy liggéeyal sëriñ bi, waaye ñi ko dar wala ñi ko wër mayuñu ko jàmm ci loolu. Maanaam fu ñu ko fekk ñu ngi koy gàkkal wala di ko wax loo xamante ne ay ñaawteef la ci li mu dëkkee di liggéeyal sëriñ bi.
Xam nga sëriñ bi loolu bagaasub waaju baax la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ca gaa yi jiitu woon, kenn ku ci mucc te masa yor woote bi Yàlla amut. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaan jëf baatin sax dañ naan sihrun mubin, lii moom njibar gu rëy la rek. Dem nañ ba tudde ko majnuun, ab dof. Sëriñ Tuubaa noonu daana wax ne bi may toll ci sama bis yooyu nga xam ne ñenn ñi dañ ma jàppe woon ku wérut wéradi xel, mu ne soxna Pend Buye ci la daan wutum ndox mbaa soow di ko teg ci yoon yi nga xam ne jàpp na ne danaa fa jaar ngir ma mën koo jëfandikoo. Cheikh Ibra Fall bi muy wëri sëriñ bi te loolu xewut, ñëpp ab dof lañ ko tudde. Loolu nag bépp murit bu jóg te jëm ci Yàlla, loolu day pett ngal te ay fiir yu la seytaane di fiir yoo xam ne boo ko jéggee àgg fa nga bëgg, waaye fii jéggee goo ko tëwu ko. Ndax ki nga xam ne ab xolam dafay jege Yàlla di dund tey dund Yàlla, ak ki nga xam ne ab xolam dafa fees dell ak àddina ak wut pojoxiitum àddina, duñ bokk ay pas-pas. Te sëriñ bi daf daan wax ne nit ñeenti alal la am, génn ko. Daan ne boppam, daan ne bu nekkee ci sukkuraat ba xàmmeetul jongama ak togg gu neex, ñàkk na boppam. Ay bokkam la dese ñoo koy taxaw. Bu ñu demee ba jébbal ko boroomam, dootuñu wax menn mbokkam, ñàkk nay bokkam, bokkatut ak kenn. Nee na booba ay doomam lay dese. Nee na doomam yooyu buñ leen jëlee bis ñëw ñu wax ne nañu miraas ba leeral gannaawam, ku ne jël ca wàllam. Nee na moom amatu ca dara, jenn alal la dese ju mu am, te mooy ak jëf, mooy jëf, ay jëfam la dese. Bu jëf yee rafetee mu nekk ak moom ba faw ba keroog muy tàbbi àjjana. Bu dee sofaanu bu rafet gàtt mu nekk ci leneen ba faw te dootu ca jóg. Kon Cheikh Ibra Fall li mu ñuy fàggul mooy sunu dëkkandoo boobu nga xam ne duñ tàggoo moom, doon bu rafet bu tege ci yoon. Ku am sofaan ba nag faaw ŋàññi nga am.
Loolu wér na. Ku lay dàq ji bu la jotu sax sànni la xeer. Sëñ bi, yan kàddu la sëñ bi di tëjee jotaay?
Waaw, sant rek ak gërëm ci bi nu Cheikh Ibra Fall boolee ci boppam, nooy ay dëgg-dëgg taalibeem bi nga xamee ne Yàlla may nanu mu mën a donte donjub xorom la wala bu suukar ñu mën koo def ci Seexul Xadim. Ndax Cheikh Ibra Fall daf daan wax ne Dajale ak denc du benn. Na ngeen di rawale te bañ di denc. Ñu ne ko Fall, luy rawale ak denc? Mu ne denc li nit ki di denc weesuut a yàqu, weesuut a lakk, weesuut a réer. Mu ne lim rawale mooy lim def ci yoonu Yàlla, bëtam tegatu ci, xamut fu mu ne ba mën koo yàq. Kon Cheikh Ibra moom ci rawale la nekkoon, ak soññi mboolem Baay Faal yi ci fulla ak fayda ak taxawaay bu wir, ci xam ne lii nu nekk Sëñ Tuubaa dénk nu ko, warunoo bàyyi kenn ruur ko, waruñoo bàyyi kenn yàq ko, warunoo bàyyi ku jëmul fenn dina jéem a féréwli ci ay fiiri seytaane ak pexem seytaane ak ko yàqam. Koo xam ne kër goo dem ci àddina, ka fa gën yow lañ koy tudde Baay Faalub diw. Ba ci ñi doon ti jullit sax ñu ngi koy wax Baay Faal, Baay Faalub béréb sàngam. Ku ñëpp bëgg a doon nag, te yow xalaatoo doon kenn, kuñ la tegal lu mu rëy rëy bëggoo koo doon, war ngaa xam ki nga doon. Wasalaamaaleykum.